Daara ji ñu ngi leen di nuyu bu baax ci ñetti fani koor yi nga xam ne moom la ñuy jëmmal fii ci Cambérène. Baye Sayed, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. Cheikh Habib, bu ko defee rek nga joxal ma ko Cheikh Seydina Ali Cissé, mu joxal ñu ko sëñ Muntaka, mu jox ko àddina bi yëpp. Kon fal nansarifil jawaada lil maydaani, fal nastain bi rabbina rahmaani. Dafa mel ni li nga xam ne ci lañ war a waxtaan mooy Cheikh Moussa li mu woote ak nim dëppook alquran ak hadis ak waxu góor yàlla yi ak ni nga xam ne moom lañ ko war a dunde. Ndax ku yor lu baax war a baax te war a def lu baax te war ko wax, ndax loolu mooy wone résultat bi. Ndax saako bu ne li ci nekk rek lay mën a xeeñ. Kon nag Cheikh Moussa Cissé li mu woote tawhid la. Tawhid googu nag daanika alquran li njëkk a wàcc lépp tawhid lay xamle. Ndax ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na 10 at yoo xam ne mbooleem yëngatuy sariya yi amul. Mu reñaan julli 3 at Màkka, gàddaay dem Madina, 10 at yi ci des yépp ci la sariya wàcc lu ci bari. Kon li ñuy won ne la nekkoon islam dëgg nekkul woon julli gi, nekkul woon koor gi, nekkul woon aj Makka, nekkul woon gëne mbéy mi asaka. Waaye lan la woon? Wa ma umiru illa li yaxbudullaha muxlisina lahu diin. Loolu rek la woon. Kon ixlaas googu moom rek a taxoon ñu wàccee doomu aadama ci kaw suuf. Benn nitu yàlla def ne al ahmaalu kulluhu suurun xaaimatun wa arwaahuha wujoodu sirrul ixlaas. Mu ne jëf yi yëpp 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 dafa mel ni jëmm ju taxaw la, waaye nag ruuga cay dund nag mooy sirrul ixlaas. Kon lii lañ doon ut. Te dina dëppoog benn hadis boo xam ne yonente bi dafa wax ne inna allaha la yanzuru ila zuwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila xulubikum. Kon xol boobu leen moom la Cheikh Moussa ñëwoon pour raxas ko ba mu set, ndax xol boobu ndox jotu ko. Xol boobu moom lañ opéré loon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, la ca ni woon ak tilim tilim ñu dindi ko, kastrewaat ko. Te moonte yonente bi nee na ku dul Isa ibnu Maryama tilim tilim booboo nga ci yow. Léegi nag tilim tilim boobu su fekkee dangaa dem ca daara ja jàng ba xam xablaak baax da joteewul ak tilim tilim boobu dara, looloo tax nga war a wuti sëriñ. Ibnu Asir ne la su fekkee dangaa bëgg a utub sëriñ, nee na yashabu seyxan aarifal masalik yaqihi fi tarixihi lmahalik wa yuskiruhu llaha isa raahu wa yusilul abda ilal mawlaahu. Su dul kooku rek xamal ne fa min shaidil xutaam. Bu dul boobu ci sëriñ yi nga xam ne poñetum àdduna la ñuy wër rek moom nga dajal. Moo tax sëriñ Sëñ Tuubaa biñ ko laajee ne ko ndax nit bu amee sëriñ mu wàcc liggéey day wutaat keneen, mu ne ko danga may laaj liy sëriñ ba pare, ndax sëriñ ñett la. Mu ne seexal muallim ak seexu tarbiya ak seexu tarqiya. Mu ne sëriñ bi lay jàngal, kooku su la jàngalee ba nga wàcc kooku tàggoo ngeen. Mu des kan? Seexal murabbi, kooku def lay yar. Xam nga Boo xoolee murit bi ki mu yar, boo ko gisee rek da ngay wax automatiquement ne murit bi. Nga xool tijaan bi kasaalika, nga xool laayeen bi kasaalika. Mu des nag ki leen féete kaw mooy almuraqi. Kooku la sëñ Tuubaa wax ne uqaddimu ustaasi ala xaqi walidi wa in kaana walidaya birru wa lutfu wa haasa murabbi murabbi jismi wa jismu lahu sadif wa haasa murabbi murabbi ruuxi wa ruuxu jawharun. Mu ne kon dinaa liggéeyal sama sëriñ boobu leen comme ni may liggéeyale sama way jur, ndax kat sama way jur wii moom mooy bàyyu jëmm ji, te jëmm ji nag nee na ab boîte la rek, waaye nag kii mooy bàyyi ruuxu gi te ruuxu gi mooy wurus wi. Kon loolu moo tax toppub sëriñ war. Boo demee rek ci ñi nga xam ne al mahjub lañ, ñoom dañuy weddi loolu, ndax tabarruk bi ngay def ci seexal mu raqi boobu nga xam ne moo la defal tarqiya ilallah, umpale gi ñu koy umpale ak jàng gi ñuy jàng moo tax ñu jàpp ne nit kenn waru koo topp. Waaw, nit buñ ko warta topp, Yàlla la ñuy topp ci moom. Ndab li boo ci dee sukk, nekkul ne jëmmi ndab lee tax, waaye li nekk ci biir la. Kon sëriñ bi li nekk ci biir moo tax ñu di ko raamala ko sukkal. Xam-xam boobu nag imaam Xasaali daf ne ki nga xam ne aalim la boo xam ne amul ku ko defal tarqiya, nee na kooku jigéen bu jaasir la. Ñu ne ko Xasaali, jigéen bu jaasir de liñ ci xam mooy jigéen boo xam ne mënut a am doom. Mu ne waaw, kooku du am doom. Ñu ne ko lan mooy doomu xam-xam? Mu ne mooy hikam. Mu ne kooku du am hikma mukk, li mu jàng rek lay tari. Kon loo dolleeku? Cheikh Moussa nag dafa ñëw, loola gaa ñi daan wax mu xamal ñu ko fii ci wolof yi, mu leer nañ. Yàlla laa di wooteel, wooteelu ma Serigne Touba, wooteelu ma Mor Xoreja, wooteelu ma kenn, Yàlla laa di wooteel. Kon dëppoo naag alquran, wa man ahsanu xawlan mimman daha ila llah wa xaala annani min al muslimin. Kon kii li mu wootee neex naa lay. Amaa li nga xam ne moom la ñuy wax gis Yàlla, alquran wax na ko fu bari. Ndax bi mu ne laa tudrikul absaar, def na wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabir. Fii rek buñ fi yemee dina leer, seen bët yi jotuma. Kon ndeke kon da ngay joxe bakkan yooyu nga xam ne moom la Yàlla jënd ci nit ki. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Bakkan yooyu gis ci la bokk, dégg ci la bokk, dox ci la bokk, jàpp ci la bokk. Yooyu noonu bu ko nit ki jaayee Yàlla lu muy am? Ku joxe junni soxla saakub ceeb, da nga ñàkk junni waaye da nga am ceeb. Kon ku joxe sa bopp nag da ngay am Yàlla. Loolu moo tax gis boobu boo ko joxee Yàlla, Yàlla def idraak boobu day ñëw ci sab gis, te idraak boobu minallaahi ilayhi la, ci Yàlla la jóge, ci Yàlla lay dellu. Looloo tax ñu naan leen kaay leen dellu ci Yàlla. Kon li ngay dellu fa nga bàyyee ko woon, ku ñëw àdduna dañ naan la gan la gu jóge ci Yàlla. Mais ñoom balaa ñoo wax ne dellu na ci Yàlla rek mooy faatu na. Te faatu googu nag bii nit ñi xam ak faatu dëgg bokkul. Moo tax aarif ba ne laa yara rabbuhu xataa yamuutu mootoo xabla anta mootoo. Mu ne waxaat ne allahu laa yaraahu ilallah fa diinu diinaani imaanun wa israakun. Mu ne allahu Yàlla laa yaraahu ilallah, kenn du gis Yàlla ku dul Yàlla. Kon idraak boobu nga xam ne moom lañ doon wax sànq moo jot si cib gisam. Kooku doonut jaam bi mais Yàlla la. Moo tax mu ne allahu laa yaraahu ilallah fa diinu diinaani imaanun wa israakun. Mu ne diine ñaar la, imaan la ak israak. Waaw.
Kon israak, ñiy def israak ñoo fi teg seen bopp, teg fi Yàlla. Xam nga Imaam Junayd dafa am ku ñëw ci moom ne ko man dey maa ngi wéetal Yàlla. Mu ne ko maa ngi muslu ci yow, yow mi fi nekk bay wéetal Yàlla. Mu ne yow yaa tax asamaan bëgg a wàcc suñ kaw, kon doo mën a nekk. La Imaam Ali waxoon rek, wa isaa xibtu, ndéem fàddu na badaa, Yàlla day feeñ. Wa isaa badatu, ndéem nee na maa ngi nii nag xaaba, Yàlla day nëbb. Ñaar dañ fee nekkul, len na fi nekk. Moo tax Cheikh Moussa ne la xel ak xol ñoo koy jaamu. Xel mi def la koo jox, xol bi mu jox la ko. Xol bi ci nga koy téye, waaye xel mi ci nga koy xalame. Waaye bu dee cër yi nag, kattan googu moo ko rof ci yow. Moo tax ñu ne Ibnu Hata Illah dafa wax ne ci biir xikam bi, xikamam bi dafa wax ne nit ñi ñett lañ: al aarif, al ubaad ak zuhaad ak aarif. Mu ne jaamukatu Yàlla ak dëddu, aju dëddu Yàlla ak koo xam ne ku xam Yàlla la. Nee na ñett ñi rek ñu am. Mu ne ubaad bi, ki nga xam ne jaamukatu Yàlla la ci ay yëngatu, nga xam ne def cee sonn lool ba bu gisee nit ku ko defut sax moom bokkoo. Nee na nit kooku leen jaamu googu def koy won boppam, won ko boppam, won ko boppam ba kum gisati day jàpp ne moo la gën. Nee na fa saara xaalika, dafay mujj alku. Ñu ne ko ci topp, mu ne zuhaat, ki dëddu àdduna. Mu ne kooku day daw nit ñi ngir li muy jëf kenn du ko xam. Nee na loolu day mujj a neex ci moom ba dox digganteem ak Yàlla. Nee na day alku moom itam. Mu ne mu des aarif bi. Mu ne kooku boo ko taggee ak boo ko ŋàññee yépp, xam na ne loo ko def ci jëmmi Yàlla ji la dal. Saatul ilaahi biya xawaa inu saatina hal fi wujoodil xaq illa Allah. Mu ne jëmmi ji nga xam ne mooy suñu jëmm yi, jëmmi Yàlla jee ko nëbbu. Mu ne hal fi wujoodil xaq, mu ne ndax am na ci dëgg-dëgg illa Allah lu dul Yàlla. Laa wakalla, Yàlla rek moo am. Laa ilaha illallah ñetti daraja la am: nafyu ak man fi ak isbaat. Moo indi ñetti fanaa alin yi: fanaa, fanaa wa fi fanaa yi wajattu anta. Fanaa gu njëkk gi mooy dafa jeexal li fi ne. Fanaa ñaareel gi moom dafa jeexal li moom ci li fi ne. Mu ne waaye wa fanaa, wa fanaa yi sama jeex man nag wajattu anta, ci laa fekk nga di moom. Kon mbir mi la Imaam Junayd di waxoon rek, an yamitakal xaq an kaw yuhyika bihi, Yàlla def lay reyee ci sa nite gi, dundal la ci Yàlla am ci rek mu mën a leer. Su dul loolu nag danga fiy nekk mu ne fi nga di koy jaamu, yaakaar ne nag yaa fi nekk te nekkoo fi. Moo tax nitu Yàlla ka dafa xool boppam, daan tudd Yàlla lu bari, di ko xalaat lu Yàlla lu bari, ba mu yàgg mu ne laxat kuntu dahra xabla an yuksifal qita aqulu bi anni zakirun laka zakiru falama asbaha laylu asbahtu sahidan bi annaka zikrun wa zakirun wa maskuru. Xoolal ma bii tawhid. Mu ne ca jamono ju njëkk ja day doon naa nekk ne maa lay tudd lu bari te di la xalaat lu bari, waaye nee na ba bët setee, nee na ci laa gis dëgg ne ndeke yaay li yaay doon tudd te yaay li ngay tudd te yaay tudd gi. Mais kon foofu lu fa nekk ci maqamam fanaa. Moo tax mu ne kullu shay'in haalikun ila wajhahu, lépp lu fi nekk dafay alku lu dul jëmmam ci. Léegi kon nit ki nu mu war a def? Jël jëmmam yóbbu ko ci Yàlla. Loolu nag moo indi sëriñ bi woote ñu wuyu si ko. Yonente yi ñoo ko daan def. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee dafay waar saxaaba yi ci seen borom, di leen waar, di leen waar bañ màndi. Mu xëy nag ne leen kaay leen jaayanteeg man, ma yóbbu leen ci Yàlla. Gaa ñi diit diital. Alxuraan wàcc: inna lasina yubaayihunaka innamaa yubaayihuna laa yadullaahi fawqa aydihim fa man nakasa fa innamaa yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi laa fa sanutihi ajran asima. Kon bayaxa boobu nga xam ne moo nekkoon jaayante boobu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tàllalee loxoom def ne ko inna lasina yubaayihunaka innamaa yubaayihuna laa, gaa ñooñu di jaayanteeg yow, jaayante wu ñoog yow, waaye Yàlla la ñuy jaayanteel. Ndax lu tax? Yadullaahi fawqa aydihim, te ñépp yu loxob yonente bi lañ gisoon.
Ñu dellu woon waat ne fannaa googu ba tey ca xare ba, xare Uhud, bi mu jëlee suuf si sànni, xaw cee yëg boppam, Yàlla ne ko wa maa ramayta is ramayta walakina laaha rama. Ah waa léegi kon bu fekkee nit ki dafa doon yonente bi ci loolu, te ñun ñu royloo ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ki wax loolu at kon est-ce que amu ci droit wax ko? Xam nga benn aayaa ngi nii, doon naa ci wax ak ay wahabit ci bi Yàlla wax ni wa man yaqul minkum inni ilahun min dooni fa zalika najzi jahannama wa zalika najzi salimin. Mu ne ku wax ci yéen ne man Yàlla laa, ku dut man, nee na kooku safara lañ koy fayee, te safara la ñuy fayee woy tooñ yi. Ñu ne ma malaaka yi la Yàlla wax, indil may tafsir yu bëri, ma ne leen Yàlla waxut malaaka yi, parce que malaaka laa yaxsuuna laaha ma amarahum wa yafaluuna ma yamuruuna. Nit rek ngeen dégg mu di wax loolu. Mu ne nit kooku nag su fekkee da ko wax, Yàlla dafa wax ne wa man yaqul minkum inni ilahun min dooni, te nekkul ne maa ko wax. Waaw, ki Yàlla doonu làmmiñam bu waxee ku wax, mbir mi sew-sew la rek. Te dinañu indi ma zala abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilil xayri ata ahabtu fa iza ahabtu kuntu samahu lazi yasmahu biha wa basarahu lazi yubsiru biha wa yadahu lazi yabtisu biha ila axiri. Mu ne jaam bi dina may sopp sopplu ci ay nawaafil, ay ndollant. Bokk na ci ndollant wutib sëriñ. Nee na ba ma mujj sopp ko. Sëñ Jàmba Samba Jaara Mbay ne du ma kiy wax, mooy ki di wax. Man waxande laa wute ji wax, buñ ma tijjee may làmmiñam ba ma gisee la ma taxam. Kon lii dafa leer. Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku soobu ne mes, boo génnee xam sa borom. Moo tax mu ne sëriñ def lay sóob ci maul xayb nga fàddu, mu jox la maul kawsara nga naan ba màndi, mu génne la ci maul hayaat. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne dama hayaat yi wa hayaat li hayaati laay wala hu daqilal jinaani laa. Kon xam-xam bi Cheikh Moussa woote mu di tawhidul ilahiya, mu ne Yàlla càppaacoli la, Yàlla ak Cheikh Moussa da koo dàq. Kon kii tawhid bu leer nañ la woote. Te wa afdalul hulumi bil itlaq tawhidu rabbana al ittifaq wa ba'dahu tafsirul quran sumal hadisu xaalahu daymaani. Xam nga bu ñuy firi alquran, bu ñuy tere firi alquran ci ki xamut suñ borom la. Waaye li gën ci xam-xam mooy tawhidu rabbina al ittifaq. Tawhid googu nag ñu bëri jàpp nañ ne am nañ ko, waaye nag dañ cee indi ñaari tawhid. Yow mi may dégg ne am nga tawhid te xamagoo beneen tawhid bi, déglul. Tawhid bi nga xam ne moom la nit ñi daan jaamu xërëm yi ca Màkka, bokkaale googu, tawhid bii nga xam ne moom lañ waxee ashadu an laa ilaha illallah, moom moo ko far. Waaye tawhid bi nëbbu ci xol yi nag nga xam ne mooy waral mujj gu ñaaw, tawhid googu la nitu Yàlla di seppi ci xol, génnee ca lu dul Yàlla, def ca Yàlla ba mu fees mu tëj. Ndax Yàlla lépp loo ko booleel mu wàcc la ko. Moo tax mu ne maa wasaani abdi samaa'i wala ardi walakin yasaani xalbu abdin mumin. Asamaan si xëjuma ci, suuf si xëjuma ci, te xëj ci sama xolu jaam bu ma gëm. Kon xol boobu mooy xol bi nga xam ne moo gën a yaatu asamaan, moo gën a yaatu suuf. Xol boobu ci la jaam bi di mébét, di mébét ba mébét ay milliards, mébét ba mébét li ci àdduna bi yépp, te ci xol boobu la koy def te du fees. Moo tax xol boobu bu ci Yàlla nekkul, kamb la goo xam ne dara mënu koo fees. Ak gisoo àdduna bi am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci ay milliards te taxut ñu doyal. Yàlla la ñàkk. Ku ñàkk Yàlla amoo dara, waaye ku am Yàlla ñàkkoo dara. Loolu moo tax nag Sëñ Tuubaa ne la fal baxdu fa tawhiidu lil xismayni munxasimun fa saara tawhidayni fa awalun takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani. Xam nga wahabit dafa am benn seen ki ñu def taxasus Muy Muhammad ibn Abdul Wahab dafa xaaj tawhid ci ñett: tawhid bi sifaat ak tawhid bi saati, tawhid bil afal, tawhid bi sifaat wal asma ak tawhidu saat. Mën nga koo xaaj ñeent, waaye moom def ko def ñett. Mu ne wéetal Yàlla ci jëmmam, wéetal Yàlla ci jëfam, wéetal Yàlla ci turam ak meloom. Moo tax jërëjëf Cheikh Moussa. Internat, benn internat bu nekk ci suñ wet, dañ ma faa mas a dalal ci ñi nga xam ne dañuy def waaraate nii rek. Com ci tawhid rek la ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee ci tawhid ba pare nag, ba ñëpp dem, ma ne ko léegi nag ma laaj leen ci biir tawhid. Ma ne leen wéetal Yàlla ci jëmmam nan lañ koy defee? Billaahi wallaahi, Cheikh Moussa ku xam lim yor doo ko fooye. Te jàngoon naa ko de, mais xaw ma ci woon dara. Grâce à Cheikh Moussa ci laa ko xamee. Ma ne leen nan la ñuy wéetalee Yàlla ci jëmmam képp laa soxla. Soxlawuma ci jëf, soxlawuma ci melo, soxlawuma ci tur, ci jëmm rek. Ñu ne nga xam ne ñu di ma waxal, xam nga xam ne jëmmi Yàlla ji niroowut ak ma ne déedéet. Wéetal laa wax. Soo ma bëggoon a wéetal ci jàkka ji nooy def? Mu ne ma génn. Ma ne ko Yàlla mënoo koo génn nag. Billaahi. Ñu ne ci loolu, ne ci loolu, ne ci loolu, ma ne jeex ci jëmmi Yàlla rek moo mën a tax, ndax mënoo génn fu mu nekkul. Après nag ci loolu ma ne leen kon li say di Yàlla wax kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram, du ca deega fii la. Ci lañ nekk, nekk ca, nekk ca timis ba ñuy julli gee. Xam naa rek ima kii fa nekk borom daara yi, ñu ne ko ah benn Yàlla bi ne fii daal moom moo fi nekk indi fi ay kii. Léegi nag mu jël kàddu ne man daal fii jàkka ji dañ leen fee dalal ngir ngeen waxtaane ci sariya, waaye waxtaanuñu bu leen fi waxtaane ay pas-pas. Pas-pas sang bi, pas-pas bu fekkee waxtaane wuñ ko, pas-pas bu yàqoo lépp ay yàqu. Wéetal Yàlla ci jëmmam bu leeree ñépp nangul Cheikh Moussa, ndax dangaa munta ne fu mu newul, te li fi nekkoon nekku feek dara. Su bëggee amal li muy amal fan la koy jële fu dut ci moom? Yàlla ne mooy aji gis ji, nga ne maay aji gis ji. Yàlla ne mooy aji dégg ji, nga ne yaay aji dégg ji. Yàlla ne mooy aji dund ji, nga ne yaay aji dund ji. Kon bokkaale ngoog am déet. Jëlal sa dund gi soob ko ci dundam, jël sa gis gi soob ko ci, ba lépp jeex. Bu ko defee moom rek moo fiy des diwaa idul xaxaar. Kon lii la Cheikh Moussa woote te dëppoo koog rijaalullaahi yi nga xam ne xam nga benn ci taiyatu sulóog ilal malikil muluk, muy téere boo xam ne Sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool. Wax nañ ne mook tafsiru Jalaalay ni foo ko masaan fekk mu ngi ko yor. Loolu gis naa ko ci sëñ mbindum sëñ Modou Lamine Diop Dagana. Taiyatu sulóog boobu dafa niroog sax ak xuqal bo kaaw ala saadaati amwaati, parce que am na fu sëñ Tuubaa di wax yaral xafaaya bi haynil xalbi zahiratan kama yusahidu ma taxtal akinaati. Kee def ne yara bi haynil xalbi ma kaana xaafiya wa yudriku bil absaari hujbal akinaati. Kon ñaari bayit yi ñoo xaw a niroo. Léegi nag yaral xafaaya, yaraa dina gis alxafaaya yu nëbbu ya bi aynil xal bi ci bëti xol bi, zahiratan ba mu feeñ ci bëti bopp yi. Ci nan kama yusaahidu ma taxtal akinaati, microscope bi ni muy gisee maanaam li nga xam ne mooy tilim tilim, noonu la nitu Yàlla ki di gisee maanaam yu nëbb yooyu ci Yàlla. Nit kooku nag moo tax fa muy toog mooy tax dafay làq leer. Leer googu nag la wax ne yax wii diyaa an ka daw i samsi haysu naha yuxsa biha kullu saxsin si naraati. Mu ne ñooñu dañuy làquk leer. Ñan mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy aarifoona billaahi. Cheikh Moussa Cissé li mu woote loolu mooy yax wi diyaa an ka daw i samsi haysu naha yuxsa biha kullu saxsin si naraati.
Lii moo tax ñu jot ci. Nee na dañuy làq leer goo xam ne dafay mel ni leeru jant bi. Mu ne fu jublu nag leer googu ñu ngi jàkkaarloog moom. Walillahi almasriqi wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhallah inna Allaha waasiun alim. Mu ne moom leer googu fuñ toll dañ koy gis. Mu ne dañ cay yem rek di ko gis, déedéet, yuhsa biha kullu shakhsin si naraat. Mu ne gépp jëmm joo xam ne dafa ñëw pour leerlu ci, dinañ la ci dimbale. Lii moo tax ñu jot ci. Te nit ñooñu yamhu anil xal bi dañuy raxas ci xol, rey nan ab tër tilim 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 boobu moom la Sëñ Tuubaa waxoon ca mimiya ba: alxalbu minni fisal yawma qad salima min kulli raynin wa bi rahmani qad alima. Mu ne sama xol set na wécc. Ñu ne ko Bamba kañ la? Mu ne bi ma xamee sama borom. Moo tax mu ne dañuy fóot xolu taalibe bi, tilim tilim boobu la ñuy dindi ci moom ba mu set wécc. Comme nan, comme ni nga xam ne soxna si noonu lay jëlee yëre yi set, fóot ko ba mu set ba tilim desatu ca. Nee na ñoom sëriñ soosu noonu la ñuy def seen xoli taalibe. Ca téere boobu la Sëñ Tuubaa dem na fa bay wax ne sawaahidul xaqi, jàkkaarloog Yàlla, laa yaxfa ala ahadin. Mu ne nëbbuwul ci kenn, ila ala ahadin, lu dul kenn koo xam ne isxaauhu ak texe dem irtasama bind nañ ko. Mu ne ku texee di rek moo dul gis Yàlla. Mu dellu waxaat ñu ca beneen téere, dellu wax ne salaatan julli boo xam ne turi nii def ñuy won huna fii ci àddina wajhahu jëmmam ji. Ngir lan? Li yas fiya xal bi jaree. Kon bi mu fajee suñ tilim tilim xol boobu, ci la ñuy won Yàlla buñ gis ko fii. Mu dellu waxaat ne huwa lazi lam ara xayruhu wala arahu fi sayin hada wana wala. Mooy ki nga xam ne mosuma gis ku dut moom, te li ngeen naan du moom, mosuma caa gis lu dut moom. Kon kii gisoon na Yàlla. Maam Alaaji Malik: xaqiqatul kawni aynu saati talhatuha ifadatullahi nurullahi Yàlla. Xaqiqatul kawni kan la ci joxoñoon? Yonente bi. Mu ne kawnu Yàlla gi, xaqiqatul kawni googu mooy yonente bi, aynu saati mooy jëmm ji, talhatuha mooy feeñug Yàlla, ifadatullahi mooy bëbbug Yàlla, nurullahi mooy leerug Yàlla. Allahu nuuru samawati wal ardi, masalu nuuri kamiskaatin fiiha suja kamiska suja fi sujaatin sujaaja kaannaha kawkabun durriyun yuqadu min sajaratin mubaraka saytunatin la sarqiyatin wala xarbiya yukaadu saytuha yudiu walaw lam tamsashu naaru, ndax nuurun ala nuur yahdi llahu li nuurihi man yasa. Kon leer googu kuñ ci gindiwut mënuloo gindeeku mukk, ci lëndëm ngay faatu. Kon aaya jooju dafa leeral rek seexal murabbi bi, moom la ñuy wax it ci jawharatul kamal rek. Moo tax mu ne walaw laa sukoonul xaalamina li xayrihi la raaw hiyaanan wal ilaahu xarib. Nee na bu nit ñi sukkandiku wutoon ci leneen lu dul àdduna sax, dinañ gis Yàlla jaxran ci, ndax Yàlla ku nëbb, ku feeñ la, ku feeñ la, ku feeñ nag. Wa isa saalaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu dahwata daayi isa dahani. Xam na ne di nit ñi dinañ ko laaj ana nga, parce que yaa woote nag ne kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla, ñu ne la ana Yàlla, nga ne gisuma ko. Mooy ki dem ci président, dem toog ak moom ba ñib si, ñu ne la président, nga ne gisuma ko. Est-ce que loolu doy na? Ah, amul audience. Ki am audience kay dafa war a gis président, mu wax ak moom, bu ñëwee mu ne lii la sol. Te nit ñi sax, xam nga, fàttaliku Yàlla ñu ngi koy wax, mais fàttaliku yow mi nga xam ne xamagoo fàttaliku, déglul. Sang bi Cheikh Sayed, yére ba nekk ca kër ga nga fàtte cib junni, xam nga ne yére bi dafa bulo, nga woo soxna si ne ko sama yére bu bulo bi ma wekk béréb sàngam, ab junnee ngi ci, génneel ma ko. Lu la ko may fàttaliku. Léegi lan moo tax nga fàttaliku? Danga ko faa defoon, danga faa nekkoon ak moom, jóge fa nag fàtte ko ba fàttaliku ko. Est-ce que 5000 boobu ak yére boobu ndax gisoo ko? Yaa ngi koy gis nii ba di ko naan couleur bii la yor. Léegi nag kon Yàlla biñ fa jógee ñu fàtte ko, mu naan fàttaliku leen ma. Ana nit ku mën a fàttaliku lu mës a xam?
Boo fàttalikoo Yàlla bu wéree, nii nga doon gisee sa yére ba ca kër ga, noonu ngay gisee Yàlla, harfan bi harfin. Kon nag xam naa dañuy gàttal kàddu yi ci waxu sëñ Mbay Jaxate biñ ko daan faral di tëjal, muy wax bu am solo boo xam ne bépp murit war nga ci bàyyi xel, ndax waxu sëñ Mbay Jaxate boobu alxuraan rek lay dëggal. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne wa ka ayin kam afalam yahdi lahum ci suuratu Taaha, afalam yahdi lahum, ndax gindi woo leen, ndax gindi woo leen. Kam ahlakna minal qurun, bari na ñoo xam ne faat nañ leen, waaye yamsuna fi masakinihim, ñu ngi dox seen biir kër yi. Mu ne inna fi zalika la ayatin li ulil nuha. Moo tax sëñ Bay Jaxate bi waxee ne jàppal sa xol bi defar, ngir xol bi moo di sa kër. Defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xel a faj. Jàppal sa xol bi defar ba muy leer leree ka melax moo gën di wut néeg ak i sakket yu fatt taraj. Ndax lu kër gi jag-jag te sa xol taq ripp lu bon, du tax kat nga gën fa Yàlla mbaa mi ngonka ki xaj. Ah, xoolal ma lii. Nee na lu kër gi jag-jag na doon R+10 te sab xol taq ripp lu bon, nee na du tax kat nga gën fa Yàlla mbaa mi ngonka ki xaj. Ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf-jëf ju bon ñu nga tey ca sëg ya ñuy cawi yar foo tollu dëgg faraj. Aqulu xawli haasa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baarakallah, baraka, jazakumullah. Leer na nañ ñi, tege na ci xam-xam. Jërëjëf, yal na Yàlla yokk xam-xam bi yaa rabbi, tabarkel la barke Cheikh Moussa. Jërëjëf, macha Allah.